Imam, président Bassirou Diomaye Faye de doon na tase ak journaliste yi.
Waaw.
Déglu nga ko?
Déglu na.
Noo ko jàngate?
Waaw, waxtaan wa de daa gudd lool. Déglu naa ko, mooy dama gis nit koo xam ne mi ngi bëgg a yëg ne mi ngi nekk président wu Sénégal. Toogaay bi.
Mi ngi bëgg a diju daal. Toogoon na mi ngi bëgg a
mi ngi mi ngi bëgg a diju. Loolu laa njëkk a jàng ci jataay bi. Dama gis ne moom moo gënoon a jekku jataay bi journaliste yi. Laaj yi amu ci problème, dafa nekkoon en l'aise ni mu doon tontoo question yi, te feeñ ne ci amul tontu bu gàtt, da doon saraa tontu bi bu baax, te booy laaj du la dagg, da lay bàyyi nga demal sa bopp. Nga yëg ne mi ngi soxla lu mu wax ak askan wi moom boobu jamono, waaye mi ngi nekk en l'aise, mi ngi yëg ne léegi téye na li ñuy tuddee nguur, téye na ko, am na ay information yu doy. Loolu feeñ na ci jataay bi, te lu baax la nag. Maanaam nit buñ la dénkee dara, boo ciy door da ngay mel ni da ngay rëng-rëngi, bis boo demee ba miin ko, maîtrise nga ci am. Boo seetee sorteem yu njëkk ya, dëgg la, mën naa am xëy na boobu lim gis ci président Macky Sall gisu ko woon. Daawu ko tudd xuusee ci nim ci xuusee. Am na nu mu xuusee ci justice bi, daawu ci xuusee noonu. Moo lay wan ne mi ngi bëgg a yëg ne mi ngi dëju. Bon, lenn tamit liir naa ko ci moom, mooy dëggu.
Mu dëggu.
Dafa ñàkk caaxaan ci wax lool, seetlu naa ko ci. Bi ci des, feeñal na ci ay kàddoom ne du nit ku bëgg nguur, parce que nee na dafa fas yéene wàññi ay pouvoir am, dénk ko premier ministre am. Nee na moom buggul nekk président boo xam ne yaay lépp. Ne man bugguma loolu, baat boobu la utiliser, bugguma nekk président boo xam ne lépp dafay daje ci yow. Man dama gëm ne lu kenn man ñaara ko ko dàq. Soo nekkee président de la République, nga xam liggéey bi ni mu toll, nga am premier ministre mën a xàcc pouvoir yi, nga xam ne buy doxal am na ci yoo xam ne du la tàggu, yëfam la. Mais loo xam ne bala nga koo def foog nga xaar ba jot président, tant que joxe wu ci doo ko def. Moom dafa jàpp ne loolu moom buggul nekk xeetu président boobu, c'est-à-dire kon du nitu nguur. Wane na tamit ngëm Yàlla, wane na ne man dama jàpp ne nguur Yàlla moo koy joxe. Loolu moom tawxiid dëgg la, te bu la koy jox, boo bëggee da nga koy doon, boo bëggul da nga koy doon. Te baat boobu la utiliser. Loolu wér na ne lii moom alquran la. Ba yegg ci bi ko ndaw si ne 2021 yëngu yi fi am, position ba nga amoon ci jamono jooja, ndax tey position boobu ngay am ba léegi? Mu ne ko bu doon man ba léegi bi laay am, waaye dëkk bi du yëngu, ndax du ma galgal sama adversaire, parce que xam naa bu naree toog kenn mënu ci dara. Mu ne ko la preuve, ñin doon bañ ñu toog ñoo fi nekk tey, ña doon bañ ñu toog ñoom ñoo dem seen yoon. C'est-à-dire te pexe mu nekk am na ci ay bakkan rot na. Loolu nag jàpp naa ne information yu rëy rëy la. Li ci nekk mbetteel nag mooy li mu wax ci président Macky Sall ne am na lu ma yëg mu di ma ko def, donte man duma ko ci topp. Baat boobu lay utiliser, am na lu ma yëg loo xam ne man xam naa ne am na yu muy def ci suuf, te montant day bi ñuy tàggatoo dañoo akolaatante ak xol bu féex, yéenewu ma ko dara. Ma ne ko boo demee nga ñaanal ma. Dem na, ma jox ko avion bi, terewul mi ngi ci leneen, dëkk baa ngi dox, waaye terewul maa ngi yëg yu may def ci suuf yoo xam ne xam naa ko, waaye man yooyu duma ko ci topp. Waaye nag terewul bu ëllëgee bu ko ci yoon mënee, bu ko yoon naree toppit da koy topp. Yooyu nag daa feeñal ay mbir.
Yan mbir?
Waaw, loolu feeñal na ne gars yi daa mel ni bàyyi wuñ sa waay complètement nii ne ko demal. C'est-à-dire kon ñoom jàpp nañ ne bés mën naa ñëw mu am dossier yu ko topp. Parce que baat boobu jàpp naa ne Macky Sall musu ko woon utiliser ci Ablaye Wade, Ablaye Wade utiliser ko woon ci Abdou Diouf. C'est-à-dire kon ay dossier bu feeñee ci kanam bu mu la bett. Yooyu muy wax ne moom lay def it, ah, mën na am xëy na ci ay relation bitim réew la, mais munta nekk ci biir réew mi. Wala bu nekkee ci biir réew mi boog ay mission secret lay doon. Yooyu nag jàpp naa ne su ma doon président Macky Sall du ma ci fekk. Parce que fii Sénégal Dakar du fi saf ñaari yoon.
Fii nii.
Waaw, xamuñu fal président falaat. Turquie am na fa.
Ah, États-Unis am na fa de.
Waaw.
Ka fa nekk nii.
Waaw, moo tax ma ne fii Sénégal Dakar du fi saf ñaari yoon.
Yaakaaroon ne boo ñëwee naa
Gis nga parti politique bu fi daanu, élection yoo dem da ngay gën a daanu, di gën a daanu. Buñ la xasee woon ginnaaw, wan nañ la ginnaaw. Loolu mooy sénégalais, bu la wanee ginnaaw, wan na la ginnaaw.
Wan na la ginnaaw.
Beneen bi mu wax it, wax na ci justice bi, wax na ci, donte après nag xaw nañ ko interpréter noo xam ne man jàpp naa ne déggewu ma ko woon noonu. Mel ni na ku bëgg a wane na amul satisfaction, maanaam amul lu ko neex Ci ni justice bi di doxee. Waaye fi laaj bi jógee ngay xool, daa mel ni ndaw si dane ko dafa am sax sa ministre de la justice boo xam ne député yi dañ koy teg pression, naan ko att yi dafa yéex, nangam nangam, dossiers yi doxul. Ci loolu la tontoo wane ne sénégalais yi am nañu sañ-sañu suñ gisee ministre boo xam ne moom lañ ko dénk te doxalul, wala sénégalais yi gis ñoo xam ne dañ leen épinglé ci rapport te deful li war, sénégalais yi kaas wane ne lii jaadu na. C'est-à-dire pour man loolu da doon wane ne droit wu sénégalais yi la.
Foofu la waxee.
Droit wu sénégalais.
Leeral am na sax, ndax man damaa dégg ñu ñaan léegi moom nee na na Sénégal yi jóg dal ci ministre de la justice.
Déedéet, xam nga nit ñi souvent du ñu déglu question ak réponse. May mun a moo ko laaj, moo ne ko sa ministre de la justice sax bi mu demee assemblée bokk na ci liñ ko sëkkatalee. Mooy di ko won ne ko justice bi doxul, dafa yéex.
ñoom Naan ko xam ne après demee war naa mën a tàmbali.
Jeex na.
Il faut nga tàmbali liggéey bi, mu ne moom kenn du ko teg pression.
Voilà, mu ngoog ba mu cay nekk sax ne moom kenn du ko teg pression. Moom mu wane ne ñooñu di kaas seen droit la.
Am nañ si droit.
Ay sénégalais lañ. Suñu gisee Déedéet, déedéet, waxul lool.
Waaye joxewul ndigal pour ñun ñu dem di dal si.
Dafa ne su ma falee ministre man boo xam ne def na naka sa du noonu wala ñu épinglé ci rapport, ñoom sénégalais yi am nañu sañ-sañu ñaxtu wane ne justice bi nangam nangam.
Kon gars yi
C'est-à-dire te loolu droit wu sénégalais.
Droit Sénégal la.
Loolu pour man président bu toogoon ne sénégalais yi amuñu sañ-sañu di ko ñaxtu, nañu ko bàyyi mu dox ni mu ko defee, kon dañ naan ko mais président, gars yi dañ daan ànd ak yow di ñaxtu.
Am nañ sañ-sañ.
Naan justice bi doxul. Tey bu ñu ñaxtoo ne doxul, mu ne am ngeen ci droit, waaye moom it am na sañ-sañu jël temps wu justice bi li mu laaj. Waaye am na fu mu waxee tamit foo xam ne da lay leen foofu xaw na fa laal ministre de la justice, mooy rapport yu mujj yi, d'accord, mais yi pare yooyu moom yéex yi mën naa jaaxal ñëpp.
Am na yu pare.
Waaw, yi pare, rapport Covid 19 yi yooyu pare woon na, yàgg na. Bi fi procureur bi sant Diouf di nekk, jëloon na dossier yi ba jébbal ko waa DIC pour ñu tàmbali enquête yi, mais dafa taxaw. Mais jàpp naa ne yooyu du yu bees, yooyu mënoon nañ ko booster waat rek mu dem. Loolu nag dafay xaw a mel ni crise wala malaise ci diggante président, mel ni déggoo wala ak moom. Mais jàpp naa ne man mii sama bopp dama jàpp ne justice bi dafa yéex.
Dafa yéex.
Gis naa loolu, waaw, parce que Covid 19 moom man jàppoon naa ne mooy rapport bi ñuy njëkk a réglé ñoom bu ñu ñëwee au pouvoir.
Leer na, mi ngi noonu Imaam Ababacar Sylla. Ba tey ñu ngi noonu jëm si président Bassirou Diomaye Faye. 4 avril bi ko fi njëkk a fekk mu def ko de, mi ngi nii ba sa des moom bee defu ko woon, waaye bii daal mooy bu ko fekk daal mu taxawu ko defal ko si teewaayu Sénégal yu bëree bëri. Man mi maa ngi fa woon. Ah, noo gisee loolu yi?
Seen naa la.
Maa ngi fa woon de.
Waaw, en tout cas rafetlu na. Boo gisee li ma la wax sànq ci sortiem bi moo feeñ ci indépendance bi. Indépendance bi boo gisee ni mu ko defee dafay wane ne rek ñoom ñi ngi téye pouvoir, ñi ngi bëgg a wane ne carrément léegi nag ñi ngi au cœur du pouvoir. Parce que nag façon bi ñu ko defee moom, wax fa dëgg Yàlla, waxuma mosu fee am de, mais néew na bu mel ni moom ci yi fi romb. Dañ koo waajal dëggantaan, wane ci seen dayo ci tolluwaay. Wax dëgg Yàlla, organisation bi rafet na, macha Allah. Waaye li ma ci marqué mooy du bés bi ñuy màggal indépendance bi. Man bés bi sonalu ma parce que bés bi man dama jàpp ne poisson d'avril la rek. Waaw, bu ñu tubaab bi joxoon naan ñu am ngeen indépendance, poisson d'avril la. Waaye man maa jàpp ne nag léegi ñi ngi dox jëm ci indépendance. Junj na ko ci mooy ñu commencé dindi base militaire française yi ak yeneen réew yi fi nekk am fi seeni militaire, ñu fexe ni ñu génnee ci ñoom. C'est-à-dire yoon wii ñu jël yoonu indépendance la. Beneen bi ci des, ñi ngi commencé di renégocier suñu ressources yi ñu am ci pétrole, ci gaz, ci yeneen, ba pare muy ànd ak transparence, maanaam di xëy di communiquer: fii la pétrole bi toll, fii la lii bi toll, génne nañ nangami baril. Yooyu pour man am na solo lool. Bi ci des, maa ngi seetlu ñi ngi delloo sénégalais bi li mu moom. Boulevard bii ñu daan defee indépendance, ñu tuddee ko Mamadou Dia, te mu tuddoon général de Gaulle, ki daan jàpp suñ maam yi, noot ñu, def ñu jaam. Fi ñuy manifester ñu tuddee ko mooy kii ba léegi jógu fi. Moo tax teppi giñ teppi turam dugal fa Mamadou Dia, nekkoon benn révolutionnaire wala boo koo xam ne ku daan xeex ak nooteel la, pour man loolu ci départu indépendance la bokk. Loolu jàpp naa ne boulevard bi ñëpp war nañ ci bàyyi xel di ko tuddee Mamadou Dia, parce que liggéey na lu toll noonu ci réew mi, te boroom xam-xam la woon, ku amoon rigueur, ku baax, ku am diine.
Mais cat digganteem ak Senghor. Bi ci des, maa ngi seetlu.
Man dama ko daan dégg ba yaakaar ab Sénégalais, kon du Sénégalais.
Kan De Gaulle? De Gaulle du kooko doon rey Sénégal yi. De Gaulle kay du Sénégalais mukk, ab français la bu ñëwoon fii.
Ñu tuddee ko seen mbedd mi.
Ñu tuddee koy mbedd moom ak Faidherbe bu gis nga Faidherbe bu moom it statue bu rëy bañ defoon fële ca Ndar.
Tam daanu woon.
Waa, te rey la fi nekkee woon ak lakk. Da daan dem cib dëkk, taal dëkkub la ñëpp dee.
Ay waay, ay waay.
Taal ay daara.
Kooku lu ñu siy tuddee suñuy mbir?
Kenn xamul. Daan na fekk daara yi lëmm juy jàng alxuraan, mu taal ña fa nekk ñëpp, taal téere yi. Wallahi alazim.
Kooku ñu koy tuddee suñuy mbir.
Moom lañ tuddee Faidherbe bu moomu yoroon ngandum estati taxaw Ndar def nii mel ni mooy borom Ndar.
Te dégg naa daa daanu woon de bisu kat kii ba ñuy def ñaari rakk yi mu daanu ni leen pare naa ci. Mansour Faye ne ko doo si pare de, ñëwaatal.
Yëkkatiwaat. Mais dindiwaat nañ ko.
Daanuwaat na.
Ah, ragal naa dindiwaat nañ ko de. Déggaat naa ñu wax nee nañ yëkkati woon nañ ko, gën koo dëgëralaat sax. Waaye bu dee dañaatul tamit, nañ ko dindi.
Ñu dindi ko.
Sëñ bi, fii aw turu tubaab.
Ku daan def li nga wax ni ne mu jëru fee bàyyi.
Li mu rey fii kenn mën laa wax nu mu toll. Te ñëm gënoon a taamu mooy ñi doon xeexal diine. Moom ak mbonam foo ko takk weesu na ko. Moo tax ma jàpp ne yii ci début indépendance bi la.
Kii ñoom ñu dindi mbedd mi ñu ko tuddee.
Waaw, nañ ko dindi ba mu
Ci bisu 4 avril bi adduna bi yëpp dañuy seetaan. Mun leen tuddatu ko nii la tudd.
Waaw, ne leen Mamadou Dia la tudd. Te ñoom daanaka mënuñu woon dara ci Mamadou Dia. Ci mujj gi dëgg la, njëlbeen gi amoon nañ relation yu rafet, waaye mujj gi neexatul woon parce que Mamadou Dia dafa gëmoon ne dañu war a moom suñ bopp. Bi ci des, maa ngi seetlu li Sénégal moomal boppam, ñi ngi koy delloo Sénégal. Gis naa bus yi léegi ñu ngi koy def vert jaune rouge. BRT bi vert jaune rouge, TER bi vert jaune rouge. Symbole bi daan nekk ci ginnaaw président nii bu taxawee di wax, yooyu yëpp président Macky Sall beige marron la ko defoon. Drapeau parti am. Suñ bi loolu dafa garaaw, maanaam alal ji ñëpp bokk, nga jël sa drapeau parti def ko ci yëpp beige marron. Dëgg la, PDS bi mu fi nekkee def na ko bleu jaune. Sénégal am na drapeau wam, nañ ko ci def. Moo tax ma jàpp ne nii ñu ko tàmbalee, pour man loolu ak maandu te la.
Benn waay nee doxu ñaxtu amal nga dem bay taal gis vert jaune rouge, nga xam ne lii sama alal Waaye li fi yaa ngi fi gis APR, da nga naan lii yëf fi Macky.
Di nga xam ne Sénégal la ko moom. Waaw, da ngay taal, da nga parce que da ngay jàpp ne Macky Sall la ko moom, or que Sénégal moo ko moom. Moo tax BRT bi gis nga ko vert jaune rouge la. Bii su dem dikk yi gis nga léegi def nañ ko vert jaune rouge. TER bi gis naa ko peinture nañ ko, def nañ ko vert jaune rouge. Benn buntu laa ci gis mu des ci marron, waa ji ne dindi leen marron bi tam man marron ma garaaw comme benn buntu ci des. Mais yooyu dafay wane ak maandute, li ñëpp bokk nañ ci def drapeau li ñëpp bokk. Pour man yoon wii nu ko teg, nañ ko fa bañ a wàcc.
Yoon wu am solo la.
Continuer noonu jëm ko ci dund bi. Fexe ñu moom ci suñu bopp.
Ci dund bi.
Waaw.
Man nangoo bàyyi rek.
Fexe ñuy yegg ci bay dunde. Ressources yi ñu fexe di ko exploiter fii ñu nekk. Ak yeneen ak yeneen, yaakaar naa fii ak 2 at 3 at. Ah, Sénégal dootul jëggaani lu mu lekk.
Mi ngi noonu, Imam Ababacar Sylla, si point yu am solo yooyu yi mu weesu.